واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam bi gën a tedd, nuyoob islaam bi gën a matale, nuyoob islaam bi nga xam ni moom la suñ boroom Yàlla subhaanahu wa taala tànnal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo boobu li mu làmboo ci barke ak yiw ak yërmande, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci suñu biir. Di jiital ci nuyoo boobu fadilata Cheikh Muhammadu nil Muntaqa, di ñaan suñ boroom Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko, jàpp ndalal ko ba li mu yéenee liggéeyal islaam suñu boroom subhaanahu wa taala jàpp ndalal ko ko te mu ànd ko ak mbooleem taalibe yépp. Noonu lañ koy ñaanale njiitul barab bii di Sëriñ Mustapha Jatara, suñ boroom Yàlla sàmm ko, aar ko ba yéene ji mu am ci barab bi suñ boroom defal ko lu kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Xuseynu mi nga xamante ni moo nekk ci barab bi yor taxawaay boobu. Tey jii nag incha allah ñu fas yéene ñëw ak yéen ci tàmbali ab téere bu yees boo xamante ni incha allah day jëm rekk ci jàngat dunduk sang bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit ñu sukkandikoo ko ci téere bu siiw, téere bu am solo ci taarix ak ci jàngale doxaliinu sallallahu alayhi wa sallam, di Urjusatal Miiya. Urjusatal Miiya di téere boo xam ni téere bu gàtt la ci kuy doog a tàmbali ci bëgg a xam dara ci jaar-jaaru sa yonent salawatullahi wasalaamu alayhi. Ibnu Abil Izzi daal di koy taalif, waaye tamit Abdurasaq Ibnu Abdul Muhsin moom tamit daal di koy shara. Ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci téere boobule, waaye tamit di ko def ay buntu comme ni ko borom téere bi bindee, moom da ko def ay buntu mu nekk mujazatal fusul comme ni ko waxee ci biir téere bi incha allah. Siira yonente boobu nag alayhi salaatu wassalaam, mën naa ni warteefu bépp jullit la mu def lu mu man pour xam ko, pour xam dara ci ab yonenteem, ndax moom lañu suñ boroom royloo, moom lañu suñ boroom topploo. Dangay gis ni suñ boroom day wax naan wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee da ngeen gindiku. Waaye noonu la ñu fekkee tamit ci alquranul karim, suratul ahsab laaya 21, sunu boroom di ñu xamal ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara Allaha kasira. Am ngeen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet. Su fekkee da nga bëgg modèle, su fekkee da nga bëgg a roy yonente bi, doy na royukaay, doy na lépp. Waaye kan moo ko mën a def référence? Kan moo mën a jël yonente bi rek def ko royukaay? Muy aji gëm ji, aji gëm ji nga xamante ni ëllëg Dafa gëm ni dina yaakaar boroomam subhanahu wa taala, boroom bi xisaab ko, regle ko, fay ko lépp lu mu defoon. Te yonente boobule alayhi salaam moom ci boppam wax na ni du ngeen mën a am ak ngëm Yàlla gu mat sëkk lu dul dama leen a gënal seen ay wayjur, waaye gënal leen seen ay doom, waaye gënal leen mbooleem nit ñi nekk ci àdduna bi. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Yooyu yëpp di ay jeexit yu rëy rëy yuy wane ni moom lañu war a roy, moom lañu Yàlla royloo salawatullahi wasalaamu alayhi. Ba tax na kon boroom xam-xam yi def ay taalif ci jëmmam jooju, di ko jàngale, di ko xamle ngir mu yomba roy. Ndax nit tamit balaa nga koy roy il faut danga koy xam, ndax ki nga xamut xëy na roy ga mën naa des, mën ngaa umpale lu baree baree bare ci jëmmam ji, mën ngaa ñàkk xam tamit lu bari. Waaye boo ko xamee rek, xam ay jikkoom, xam ay jaar-jaaram, bal sax nag dalay yóbbee ci nga bëgg ko. Te soo ko bëggee daanaka rek ay mbiram dalay intéressé, doxaliinam ni muy doxee dalay intéressé, ni muy dundee, ni muy lekkee, ni mu daan toogee, ni mu daan maslaxa ak nit ñi, yooyu yëpp daf lay intéressé. Ba tax na nag ñu ñëw tey téere bi nga xamante ni imaam al-Qaadi Ali ibnu Ali Muhammad Ibnu Abil Izzi taalif ko, waaye cosaanoo fële ca Dimashq, waaye bokk ci mazhabu Abu Xanifa. Moom borom téere bi faatu ci atum 792 ci gàddaay gi. Moom tamit mu sosu fi mbooleem boroom xam-xam yi di sosoo ci jàng, waaye tamit gëstu, waaye tamit jariñoo ci ay boroomi xam-xam yoo xamante ni bokk na ak ñoom génération, maanaam bokk na ak moom jamono di dund. Jamono bokk na ci boroom xam-xam yi nga xamante ni jariñoo na ci ñoom mooy ku ci mel ni Ibnu Kasir. Da nga gis sax même ci téereem bi bari na ki koy sara, bari na fu muy delloo ci Ibnu Kasir boobu noonu. Jariñoo lu baree baree bare bari ci moom, waaye tamit xam ay xam-xam yu baree bare ci moom. Kon jàpp naa bu ñu toppee silsila bi nga xamante ni mooy aji taalif ji dana gudd. Doy na sëkk ñu ni la moo sharhu aqidatu taxaawiya, moom boroom xam-xam bii di Abil Izz. Loolu doy na sëkk xam ne, ndax téere la boo xamante ni tamit sharhu aqidatu taxaawiya si téere bu siiw la, tey téere bu ñuy jàng la, tey téere bu bari ay njariñ la. Kon doy na sëkk ñu tegtal leen téereem boobu noonu ak yeneeni téere. Waaye ñu ñëw tàmbalee nag ci bayit yi nga xamante ni foofu la téere bi tàmbalee, ginnaaw bi mu sante boroomam Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonentem bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi tàmbalee ci alhamdulillahil qadimil baari summa salaatuhu alal muxtaari. Di tàmbalikaayub bépp boroom xam-xam buy way, bépp naazim boo xamante ne yaa ngi way téere di taalif, da ngay gis ni da ngay tàmbalee ci bàkk Yàlla, tagg ko subhanahu wa taala ci jëmmam ja, waaye julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci ba ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, da ngay fekk ni am mbindam bu koy ubbi ci bàkk Yàlla la koy tàmbalee, waaye ci julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la koy tàmbalee. Mu ne alhamdu, cant googee nag, cant borom bi subhanahu wa taala, bàkk ko waaye màggal ko waaye bëgg ko, ndax alhamdu dafa daje yooyu yépp. Alhamdu assanaau mi ngi ci, assanaau ala Allah, waaye bëgg Yàlla mi ngi ci, waaye taazim ko, taazim jëmmam ji, màggal jëmmam ji tamit mi ngi ci. Yooyu yépp baatub alhamdu da cee bokk.
Te moom borom bi subhanahu wa taala, mbooleem tur yu rafet yépp ak mbooleem sifaat yépp yu kawe yi, moom ci moom lay dellu. Moom xéewal yi nga xamante ni defal na ko ab jaamam, ay xéewal la yoo xamante ni jaam bi mënu koo konte, jaam bi mënu koo lim. Laa tuaddu wala tuxsa. Moom sax wax na ko ci alquran: wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha. Maanaam su fekkonte ni da ngeen a toog jël seen temps xëy bisub lëm, wala ngeen jël seen àdduna bi yépp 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 ba koo jeexal ci di lim xéewal yi nga xamante ni moom laa leen defal, teraanga yi nga xamante ni moom laa leen defal, mbaax gi nga xamante ni moom laa leen defal, loolu du jeex. Yow sa jëmmi bopp rek xéewal nga goo xamante ni xéewal gudul jeex nga, ndax Yàlla may na la làmmiñ ngay wax say soxla, may na la gémmiñ boo bëggee xéewlu xéewlu, may na la ay loxo boo bëggee jàpp-jàpp, may na la ay tànk boo bëggee dox sa yitte nga dox ko. Kon yow sa jëmmi bopp rek xéewal nga. Léegi nag loolu boo ko doon lim, daanaka sa giirug dund du jeex. Moo tax mu ne alhamdu, cant. Kon yellonte nag ñu sant ki def yooyu yépp. Lillah, ñeel na Yàlla. Lillah di aw tur woo xamante ni ci turi borom bi la bokk, muy Allah subhanahu wa taala. Ndax borom bi, niñ ko waxee woon léegi, wax na ci alquran ni mbooleem tur yu rafet yi, mbooleem tur yu jekk yi, man maa ko moom. Walillahi al asmaul husna. Léegi nag su fekkente ni da ngeen a bëgg a am accès ci man, da ngeen a bëgg a jaar ci man, woo leen ma ci mbooleem tur yooyu noonu. Nit ki soo ko soxlaa, da nga koy woo jaar ci aw turam, wala boo ko gisut nga woo ko jaare ko ci numéro bi nga xamante ni moom la yore. Mooy suñ borom nag, suñ borom am na ay tur yu bari: alkarim, allatif, yooyu yëpp, arrazaq, ila axir. Tur yooyu nag, boo bëgg soxla, boo bëgg rek, da nga koy jaare ci tur ba nga xamante ni moo méngoog moom. Yàlla moomee nag mu ne alqadim mooy ki njëkk. Alqadim mooy aji njëkk ji nga xamante ni amul ku ko fi jiitu. Al awalu alladi laysa qablahu shay, kooku la ñuy wooye alqadim, mooy ku yàgg jiitu goo xamante ni amul ku ko fi njëkk. Waaye tamit moo fi des, mooy albaaqi. Bu ñëpp demee ba kenn nekkatu fi, moom moo fi des, kooku mooy alqadim. Alqadim nag, lu ci mel ni borom téere bii moom, wala ki sara téere bii muy Abdurrassaq, wax na ni bu fekkee da nga bëgg a jël baatu alqadim nga bëgg koo boole ci turu Yàlla yi, mu ni loolu salafu saalihin yi wala alxalaf ñooñu weddi nañ ko. Maanaam borom xam-xam yi fi jiitu woon, ñu leen di wooye ay salaf, ñoom d'accorduñ ci ni alqadim daa bokk ci turu Yàlla yi. Moo tax moom ki taalif téere bi di Ibn Abil Izzi daf ni boo waxoon ni alqadiri ci lay gën a yelloo, maanaam bu waxoon alhamdulillahil qadiril baari, ci loolu lay gën a yey, tey loolu moo gën a méngoo, tey loolu moo gën a dëppoo ak tur Yàlla. Ndax alqadir moom ci tur Yàlla la bokk, kooku sikki sàkk amu ci. Waaye jëmmi alqadim moom am nañ ci ay werante, te boroom xam-xam yi d'accorduñ ci ni alqadim ci tur Yàlla la bokk. Bal sax nag baatub alqadir dafa rot ci alquran yu baree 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 bare ay yoon. Te alqadir mooy ki nga xam ni kàttanam amut kenn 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 ku ko mën a dékku, maanaam saa borom Yàlla subhanahu wa taala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, danga koy fekk ci alquran. Moom am na doole, am na kàttan ci lépp, mooy koo xamante ne laa yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fi sama, amul lenn lenn lu ko mën a jaaxal ci kaw suuf wala lenn lu ko mën a jaaxal lu nekk ci kaw asamaan, ndax moom moo féete kaw lépp, moo bind lépp. Ci kàttanam googu ak ki nammeelam googu ci lay demee ba lépp lu mu bëgg a amal da koy amal ci nam ko bëggee, mu amalee ko wafqama qaddarahu, maanaam mu amee ko, mu amalee ko boog ci ni nga xamante ni moo dëppoog Nam ko bëggee. Waaye suñ boroom boobu, boroom téere bi daan ni albaari, yaani mooy aji bind ay mbindeefam. Albaari tamit bokk ci turi Yàlla yi nga xamante ni turi Yàlla yu rafet yi. Albaari lu sax la lool ci Alquran, moom tamit des na ko fekk ci Alquran. Kon da ngay gis li ñu waxoon léegi, foofu rek la ko tàmbalee: alhamdulillahil qadimil baari. Mu ñëw nag julli ci ki nga xamante ni mooy salawatullahi wa salaamuhu. Mu ni summa salaatuhu, topp dolli xéewal wala topp dolli tedd nga. Summa salaatuhu, topp dolli tedd nga, topp dolli xéewal, topp dolli teraanga, lu ne mën na koo firi. Alal muxtaari, Yàlla na nekk ci ku ñu tànn ka, te kooku mooy Muhammad ibnu Abdullah salawatullahi wa salaamu alayhi. Al Muxtaar ak al mujtaba ak al Mustafa, ñoom ñëpp ñoo bokk mennum pirin. Dangay gis sax baatub al Mustafa, suñu borom rotal na ko ci Alquran, baatub tànn, maanaam allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annaas. Boo demee ci suratul xajji laaya 75, baatub tànn, Yàlla day dina tànn ci ay malaayikaam ay yonent, waaye tamit dina tànn ci nit ñi ay yonent. Maanaam ni muy yónnee xool ci nit ñi, mu tànn ci kenn yónni ko, lu ci mel ni Adam, lu ci mel ni Noox, lu ci mel ni Seydina Isa, Seydina Ibrahim, nga xamante ne ñooñu ay nit la ñuy doon, ci biir nit ñi la ñuy bokk. Noonee lay tànnee ci malaayika yi ay yonent. Ngay gis Jibril buy wàcce waxyu, ci Jibril la koy jaare. Mooy allahu yastafi, dana tànn, pour wan la ni baatu tànn suñu borom indi na ko ci Alquran. Naka noonu la ko indee ci suratul Qasas. Bu demee ci laay 68: wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Sa boroom, foofu daf ni yonente bi, sa boroom dina tànn ku ko soob, mu daat koy tànn. Moom la soom nag mu tànn Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mi nga xamante ni mooy tànneefu Yàlla. Tànn ko ba pare nag daal di julli ci moom. Dangay gis ci yeneen aaya: inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi. Kon nag yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Su fekkente ne nag borom bi subhanahu wa taala dafa tànn boppam, moom jëmmam ju tedd ja, ni damay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jullig Yàlla ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu tagg la, maanaam tagg la ci moom, maanaam tagg la ci yonente bi, tagg la ci malaul aala, ci mbooloo moomee nga xamante ni mooy mbooloo malaika mu kawe ma, mbooloo malaika yu sell ya. Loolu tagg la ci moom, ndax day mel ni tey nit ku rëy ci ñun, nit ku màgg ci ñun, ba mbooloo mi dajaloo mu yëkkati nit daal di koy tagg, da nga gis ni kooku day siggi ci kanamu kilifa googu noonu. Loolu Abu Aliya wax na ko ci wax ni jullik Yàlla ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg la ca malaayika ya. Waaye bu fekkente ni malaayika yi nag ñoo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ak ñaan la. Waaw, kon ndegam Yàlla ci boppam ak ay malaayikaam dañuy julli ci yonente bii, kon ñun jullit ñi lan moo ñu war? Mooy julli ci moom. Moo tax mu digal ñu ñuy julli ci yonente bi, sallu alayhi, maanaam julli leen ci moom. Waaw, di ko bàkk, di wax sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu jàllee mu ni wa baadu haaka siirata rasuli manzumatan mujazatal fusuli. Wa baadu, gannaaw bu sant Yàlla jàllee ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko defee ba noppi, haaka jàppal looy jàpp siiratu rasuli, jaar-jaaru yonente bii ñuy bëgg a jàngale, maanaam jàpp ko, maanaam liñ la ciy jàngal ci ay abwaab, ci ay teqale, Fi mu dalee, fi mu génn, fi mu juddoo ganee ko àdduna, ak fi mu wàccee ab liggéey, yooyu yépp jàpp ko. Incha Allah borom téere bi dina la ko leeralal. Assira nag buñ ko waxee mooy at tariqatu xasan ci luxa, maanaam ci lisaanul arab. Benn mu nekk tariqatul xasan wala sax mu nekk aw sayya, mu nekk yoon wu ñaaw. Maanaam buñ ne siira rek mën naa yóbbaale aw yoon, maanaam koo xamante ni tey da ngay jàngale yoonam, maanaam jaar-jaaram. Waaye nag buñ ci mulaafa ar rasul, buñ ne as siiratu ar rasul wala ñu ne siiratu ar rasul, su boobaa nag boobu moom day nekk moom siira boo xamante ni siira bu neex lay doon, day nekk siira boo xamante ni moom aska ziratin ala al itlaq, moom day nekk yoon jaar-jaar bi gën a sell ci jaar-jaar yi. Maanaam jaar-jaaru koo fi mën di nettali neex na lool, am na solo lool, waaye bu nee siiratu rasul nag kooku moom aska siira, kooku moom moo gën a neex ci siira. Teyit amut waxtaan, amut jaar-jaar boo xamante ni mel na comme jaar-jaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy dikru axbaaru nabihi sallallahu alayhi wa sallam munsu wiladatihi ila an laxiqa bir rafiqi al a'la. Mooy li ñu waxoon léegi rek, mooy bu nee siiratu rasul mooy nga tudd jaar-jaaru yonente bi, maanaam di xibaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam depuis ba mu juddoo, diiru ba mu ñëwee jamono, ñu bal ñu juddu gi nañ koy wax depuis ba mu ñëwee jamono ba ni muy génne àdduna wuy ji boroomam. Ar rasul kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy xaatimi nabiin waaye wa imaamil awwalin, kooku mooy ar rasul salawatullahi wasalaamu alayhi. Waaye nag mu nekk téere boo xamante ni manzumatan, mu nekk lu ñu way, an nazm, mu nekk lu ñu composé. Bu ne nazmu mooy nazama shay'a ila shay'i, mooy jël am loo jël nos ko ci dara. De mu mel ni tey wëñ bi nga jël rek, jël ay peri kurus di ko ci nos, nga xamante ni bu per tegoo après da nga ci tegaat beneen per. Loolu la ñuy wax nazm, maanaam moom mooy loo xamante ni day nekk lu ñu dajale daal di koy composé mu toftaloo. Ba pare nag buñ ko wayee ba pare mu nekk al mawzun. Al mawzun mooy loo xamante ni dañ koy peese ba mu tolloo. Kon day mel ni boo indi woon tey xasida ak Sëriñ Tuuba par exemple, bim ne naa la jalaala naa la jamaala, noonu nga koy toppee. Lu mel ni inni aqulu wala yamilu, comme yu mel noonu nga xamante ni day neex ba pare tolloo. Loolu la ñuy wooyee nazm, mu nekk mawzun. Moo tax mu ni téere bi nag lu mel noonu la ko def, maanaam moom téere bi tudd manzum kii urjusatul miiya, daf ko manzuma, maanaam daf ko nazm, daf ko way, ko nekk luñ kalaamul mawzun, muy wax jun peese. Te loolu lim ci jublu, borom xam-xam yi nga xamante ne dañuy taalif ci wàllu way bari na, ku ci mel ni sunu sëriñ bii di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, sooy xool mboolem téere yi nga xamante ne sax daf ko def ci wàllu xam-xam, da ngay xool ni daf koo way. Lu mel tazawwadu siqaar, tazawwadu subbaan ila axir jawhar. Nazmu googu nag daf cee jublu mu dimbali kiy jàng, taalibul ilmi bi, ndax ñaare way moo gën a neex a capté, way moo gën a neex a mokkal loo xamante ni da nga ko bind rek wesar, daal di koy bind rek bàyyi, nga xamante ni doo ko way. Kon way moom njariñ loolu la ci boroom xam-xam yi gis, ba tax na ñaare lu ci ëpp ci seeni téere mu nekk lu ñuy way. Ba pare nekk mu jazata, muy lu ñu rajas, yaani al ixtisaar mooy lu ñu gàttal. Am nekk manzuma ba pare nekk lu ñu gàttal, waaye nekk tamit alfusul lu ñu toftale, alfusul lu ñu teqale, mooy loo xamante ne danga koy def ay xaaj. Boo waxee ci buntu ñëw jamonoom, nga génn ci ñëw ci buntu bi mu duggee ci wàllu commerce. Boo jeexalee ci buntu bi mu duggee ci wàllu commerce moom sallallahu alayhi wa sallam, nga ñëw ci nag buntu bi muy dencee soxna. Bu buntu boobu jàllee, nga ñëwaat ci yeneeni buntu. Loolu mooy alfusul. Téere bi noonu la ko tegalee. Mu ni mawliduhu, mu ñëw nag ci dëgg-dëgg nag li mu waxoon léegi muy siratu rasul, te mooy Xibaar dunduk sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni mawliduhu fi aashiri alfadili rabiin al awwali aamal fiili. Mawliduhu ñëwug jamonoom ga, nañ koy firee noonu, mawliduhu ñëwug jamonoom ga kañ la? Fi aashiri ci fukkeel ba, alfadili bay aji gën, rabiinil awwali ci weeru gàmm. Kon da ngay gis ni foofu wax na la ni bayit bi li muy gàtt-gàtt lépp tënkal na la li mu bëgg a wax te nekkul ni da koo guddal. Xam nga mawliduhu fi aashiril fadili rabiinil awwali amal fiili. Nga gis ni bayit woowu rek mawliduhu fi aashiril fadili, gis nga ni mu gàtte ba pare ëmbal la ci loo xamante ne amaana bu ko saraawoon day gudd ta doo mën a comprendre li mu bëgg a wax dëgg-dëgg. Moo tax mu ni mawliduhu juddoom ga sallallahu alayhi wa sallam, muy ñëw jamonoom ga, ñu ngi jéggalu, mi ngi am ci weeru gàmmu, bis ba tombeek fukkeel ba ci weeru gàmmu. Borom téere bi nag boo xoolee ni mu waxee moom daa gëm ni bi weeru gàmmu ñëwee ba am fukki fan ci la yonente bi ñëwee jamono. Loolu moom borom téere bi moo gisee noonu, waaye ci kanam dina gën a leer. Waaye nag amal fiili mu dëppoog atum ñay ma. Amal fiili mooy at mi nga xamante ni ci la Abraha ñëwee woon ni moom day bëgg a attaqué Kaaba gi, daal di koy màbb, ba suñ borom subhanahu wa taala wàcce ca ab aayab lëm: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yajcal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaarati min sijjil fa jaalahum ka asfin makul. Da nga gis ni ba ñu ñëwee la suñ boroom jëflanteeg ñun, subhanallah, la suñ boroom jëflanteeg ñoom, jëflante la boo xamante ni jëflante bu leer naññ la, ñu koy jàng ci alquran ba yowmal xiyaamati akbar. Léegi nag at moomee xew-xew boobee nag ca at la xew ca at moomee, looloo tax ñu askanale ci xew-xew bi ci yonente bi ñëwoon jamono. Ndax arab yi daa bokk ci seen aada ñaare xew-xew yooyu ci la ni takk, maanaam xew-xew yi xew noonu ci la ni takk seeni at. Tey ku judd ci at moom rek dañ naan la yow yaa ngi judd ci atum ñay ma. Day mel ni tey ba ci Sénégal sax da ngay gis ñi judd ci atum naar ya, ñu ci ëpp dan naan kii mi ngi judd ci atum naar ya, wala kii mi ngi judd ci atum sëñ Abdou Lahad ma, kii mi ngi judd ci at ma sëñ Abdul Qadir ñëwee àdduna. Man am naa sama mag yoo xamante ni buñ koy kii danaan kii ci atum sëñ Abdou Lahad ma la judd. Loolu yëpp aaday nit ñi la. Waaye nag borom téere bi daan ni laakinnama, waaye nag almashhuru lañ gën a siiwee, maanaam lañ gën a siiwee ci ni ca la juddu mooy saani ashrihi, mooy fukki bis ya ak ñaar ci weeru gàmm. Xam nga ci ginnaaw tuuti neewoon naa la borom téere bi moom ci li mu gëm moom daf ni rek ci weeru gàmmu ba mu amee fukki fan la yonente bi ñëw jamono. Moom loolu ga. Waaye nag mu ne la moom mu ne la li gën a siiw nag mooy ca fukki fan yaak ñaar ya ca la sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono. Waaye mu tombeek lan bisub altine, waaye tombeek tamit amal rabianil awwal, maanaam tombeek bisu gàmm ba pare tombeek amal fii atum ñay wi, te mooy loolu ñu waxoon léegi. Mu teg ca ni daan ni fi yawmal isnayni, waaw fi yawmal isnayni, wala boog fi yawmal isnayni, tombeek bisub altine, tuluu'i fajrihi, ci waxtu wa nga xamante ni fajar mi ngi fenk. Maanaam bis bi yonent bi saas la ñëw jamono bisub altine la, tombeek weeru gàmm, waaye tombeek nag waxtu fajar. Bisu altine boobu tamit sax na ci xaddis, ndax laaj nañ ko kenn ci saxaaba yi, laaj na ko ni ko lu tax ngay woor bisub altine yow sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni bis la boo xamante ni ci la ñëwee jamono, maanaam ci laa juddoo, waaye bis la boo xamante ni ci lañ ma yónnee wàcc ci man alquran, Bis la boo xamante ni ci laa gàddaayee Makka dem Madina, waaye bis la boo xamante ni tamit ci la ma Yàlla jëlee. Kon maanaam moom léppam rek bisub altine la. Yàlla da koo jagleel bisub altine spécial. Waaw, yawma wulitu fii wa yawma bu'istu aw unzila alayya fii, ci la gàddaayee, ci la defee lépp moom bisub altine. Daan na ko wor lu baree baree bari. Waaye nag wa waafaqa, mu dëppoog al ishrina, 20 fan min naysaana, ci weeru avril. Maanaam tey bu fekkente ni ci weeru tubaab xëy na mi ngi dëppoog le 20 avril. Waaw, wa qablahu, ci li ko wa qablahu, li jiitu nag muy ñëw jamono moom sallallahu alayhi wa sallam, xaana la teewee, xaana la xewee. Lan moo ca xew? Xaynu abihi, mooy génn àdduna way juróom. Maanaam moom li jiitu muy ñëw jamono ci la suñ borom subhanahu wa taala dogalee way juróom daal di génn àdduna. Loolu nag du borom xam-xam yépp ñoo ci d'accord. Am na ñoo xamante ne dañ ni sallallahu alayhi wa sallam ñëw na jamono ba pare, ñëw na jamono ba pare way juróom doog a génn àdduna. Xëy na booba xale la. Ñii ni déedéet, jotul woon a ñëw jamono bi way juróom di génn àdduna, booba yaayam mi ngi ko ëmb. Waaw, loolu Ibnu Ishaq wax na ko ci siiratu nabawiya ak yeneen i boroom xam-xam. Te yaakaar naa loolu tamit, maanaam yow sa wayjur daal di lay indi jamono fekk yow juddoogoo loo foofu nag mooy darajay jirim dëgg nag. Maanaam jirim dëgg bu buñ koy wax mooy an yamuutal abu wal waladu janiinu fi batni ummihi. Bu ñuy wax jirim dëgg-dëgg mooy xale bi moom ñëw na jamono, maanaam xale bi moom mi ngi ci biiru waajuram, subhanallah, waaye jamono boobu yaayam mi ngi ko ëmb. Nga xamante ni ndeysaan bu ñëwee jamono du xam kuy papam, day dégg rek ay rumeur ñaan ko sa papa nii la meloon, nii la jikkoom, nii la meloon ak yooyu. Moo tax ci jirim googu mu nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam, gis nga alquran mi ngi koy saxal: alam yajidka yatiman fa aawaa. Moo ndax yow fekk ñu la woon nga nekk ab jirim ñu daat lay fat. Loolu ñu ci déggee ni moom ab jirim la, waaye ndax nekkoo woon koo xamante ni da nga réeroon ñu daat lay gindi, waaye ndax nekkoo woon koo xamante ni da ngaa ñàkkoon ñu daal di lay may alal. Bu loolu jàllee mu ñëw ci nag bi mu ñëwee, bi mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam ba am nag ba xaw a nekk ci yaayam tuuti, lan moo ca xew? Mu ne wa baada wa ba ginnaaw bi mu xaw a bi ginnaaw bi mu juddoo ba xaw a nekk ak yaayam lu tuuti rek, dañ koo jël daal di koy yóbbu ci réew yi nga xamante ni dañuy soxlawoo di jël ay ndaw, di jël ay tuut tànk di leen di nàmpal. Ci lañ ko jëlee nag daal di koy jox soxna su baax muy soxna Xalimatu Saadiya. Léegi nag soxna Xalimatu Saadiya bi mu ko yoree, yor ko lu tolloog 2 at, la ca xew mooy daf ko feral comme ni ñuy def xale yépp ko am 2 at ñu daat lay feral. Moo tax borom téere bi daan ni wa baada aamayni gadan fatima jaat bihi murdiuhu salima. Maanaam wa baada aamayni, ginnaaw bi mu amee 2 at yu mat sëkk moom sallallahu alayhi wa sallam, gadan mujj na moom sallallahu alayhi wa sallam fatima di ku ñu feral, fatima di ku ñu feral. Te loolu lay xale di am ñu koy feral, ndax alquran bi muy wax ci wàllu feral ñaari at yu mat sëkk la tudd. Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Waaw, war na ci wayjur yi ñu nàmpal seeni doom ba am 2 at yu mat sëkk. Su fekkente ni nag feral nga ko lu jiitu muy mat 2 at tamit, kooku dara du la ci war. Léegi nag bi mu amee 2 at yooyu nag dañ ko feral. Buñ ko feralee lan moo ca topp? Ñu indi ko ci way juróom bu jigéen muy soxna Amina. Ko feral dañ lay may sa liberté. Moo tax mu ni jaa at andi na ko moom soxna Alimatu Saadi bihi ci yonente bi sallam, murdiuhu moom mi ko doon nàmpal, mu andi yonente bi salima, mu nekk ku mucc, mu nekk ndaw loo xamante ni amul benn ayib, amul benn gàkk-gàkk booy sentir ci jëmmam ji, amul genn ràgg gooy sentir ci yaramam wi.
Waaye da ngay gis tamit mu am taar bu rafet, waaye am quwwa, ndax xëy na li tax ñu daan jël seeni doom di ko yóbbu ci réew yi, yeneen réew yi, pour muy nàmp, bëgg rek ñu am kàttan, bëgg ñu am doole, waaye bëgg ñu wér tamit, wér gi nga xamante ne ñoom lañ soxla. Moo tax mu bi mu amee 2 at rek da koo indiwaat, maanaam da koo jëlee ci dëkkam boobu daal di koy indi Makka. Moo tax mu ni mu indil ko, kan la ko indil? Li ummihi, ñeel yaayam Xalimatun, soxna Alima. Indil na ko, kan la ko indil? Li ummihi, ñeel yaayam, yaayam joode ji soxna Aminatu bintu Wahb. Léegi nag mu des ndax soxna Xalimatu Saadiya, soxna Xalimatu bintu Abi Suaybi as-Saadiya, ndax moom dugg na ci islaam wala déet, moom ak boroom këram. Loolu incha allah xam naa bu ñu dellusee dinañ ci gën a def ay yaatal ak ya ci aju yépp. Yaakaar naa li ñu mayoon ci waxtu jot na, mën nañoo yem foofu incha allah ba ajuma bii di ñëw. Suñ borom yàlla nu defal tawfiq, defal leen ko. Di wax asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن.